Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission naafila bis bi. Émission naafila bis bi nag mi ngi amee fii ci seen chaîne YouTube FTM. Naafila bis bi muy am diiru weeru koor gi yépp, insha Allahu taala. Mbokk yi, naafila bis bi tey mi ngi doon ñaari rakka, rakk bu ci nekk nga jàng benn fatiha ak 10 qul yaa, 10 qul huwallahu ahad ak ñaar. Mbokk yi, ñu baamtul leen ko. Naafila bis bi tey mi ngi doon ñaari rakka, rakka bu nekk nga jàng ci benn fatiha ak qul huwallahu ahad 10 yoon ak ñaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
رمضان رمضان ليتك.